Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.
Bébé Garga, Bib Diop, arbitre ngi wax ak ñoom li lamb nangu, li lamb bañ. Donte xam nañ ko, dañ koy gën a leeral, ñu gën koo xam. Diggante Bébé Garga, Bib Diop. Ñoom ñaar, arbitre mu ngi leen di laaj ndax pare nañ. Bébé Garga mu ngi jat, Bib Diop am na lu mu sotti si suuf. Ñu ngi leewtoo wàcc, ñoom ñaar wàcc nañ, ñaari mbëri. Ñaari Bib Diop wàcc na ba tolloog Bébé Garga, te Bébé Garga ndaama la, moo ñu woon ginnaaw. Bib Diop lañ jàkkaarloo. Mbokk yi, yéen ñi ñuy suivre à travers Albourakh Events, maa ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ziar. Combat bi ci géew bi, Bébé Garga la ak Bib Diop. Ñaari mbëri ndeysaan ñu ngi lewaatoo, ndax Bib Diop dafa nekk koo xam ne njool la, Bébé Garga ndaama. Moo tax Bib Diop wàcc ba tolloog moom. Bébé Garga gën a wàcc, ne ko lu ma gën a gàtt mu gën ma arrangé. Ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo. Bib Diop cokkaas na ko, dugg na ko. Bébé Garga dugg na ko, dafa bugg a jeexal làmb ji wala. Nee naa la sew diis am na. Bébé Garga fàkkat mu bañ, waaw waaw, nee na ko munta dem. Jàpp na, rasu na ba jeex tàkk moom Bib. Bébé Garga, loo nar, looy togg bu ñoree noo koy def? Danga koy tuur wala nga yokk ndox? Ñoom ñaar ndeysaan jàppante nañ. Bib Diop mooy njool mi, jàpp na ba jeex, ba bari rasu ba jeex, mu ngi koy rokkos, looloy kaane tëmbal si suuf. Waaye est-ce que doole du feeñ fii wala mën a bëre, est-ce que du feeñ diggante ñaari xale yi? Bib Diop moo ñu mujjee woon ginnaaw, mu ngi koy rokkos si suuf, looloy kaane tëmbal. Mbaa faari bu paree duñ ko ruyel bu dakkul. Ma ne ko bu dakkul, bu ñibbee mbaa duñ ko kaariteel faari. Bib Diop, bàyyil fi ngay door, bàyyil jaamu, del door ci kaw, del door ci kaw. Bib Diop, Bébé Garga. Bib, bàyyil jaamur, bàyyil fi ngay door. Fii damay ragal doole feeñ fi, ndax Bébé Garga li muy togg bu ñoree fii da koy xattar bi. Doomu matu la, waaw. Bib Diop, li ngay def nii du erreur wala lii mën a bëre la?
Ku ñu yab la, xool ko ñu di seetaan lamb, moom muy xooli orange.
Bib Diop, Bébé Garga, ñoom ñaar. Bébé Garga ndaama la, moo tax mu jox ko lam yor yëpp ci suuf, nangul siggi. Mais Bébé Garga, loolu nga def arrangé wu la, ndaxte Bib Diop benn loxo bu génnee mun na laa dugal ay coup ba nga say mbokk force la. Lii maa la ko wax. Eh Bib Diop, arrêté, lii lan la? Bañ na. Bib, nee naa la si erreur ngay bëre. Bébé Garga dafa mun a bëre.
Si dynamique yi mu toog dafa mën a ba teg ay dynamique de victoire yu bari, mu jógee fa tegal ay défaite yu bari. Looloo ko sonal sax, moo tax mu réservé wu dem, mais daawul bëree nii. Waaye day bëre ndaanaan boo xam ne musul dégg muñal mi Bib Diop. Ba fi mujj gisee jël bi nga xamante mi ngi top 5 ba léegi dañagul. Muy ñaari bërekat yoo xamante ni combat bi mënut a yomb.
Ndeysaan, loolu waxi Babacar la, sama doom. Nee na combat bi mënut a yomb, defet baaxul, waaye lu mun di xew fàttel loolu, nga ñëw indi li xew, def li nga war a def, lu la Yàlla may nga jël, looloy dëgg. Promoteur yi bëgguñ combat bu yàgg, journaliste yi bëgguñ combat bu yàgg, arbitre yi bëgguñ arbitre lu yàgg, lu gaaw lañ bëgg. Su ko defee gars yi yàkkamti tëgg la. Xoolal loolu, zongale ba bañ na. Eh yow Bib Diop mi lu muy def nii? Mais Bib Diop mi lu muy def nii yow? Bib Diop, Bébé Garga dafa diis, li nga bëgg a def mënut a nekk.
Bëgg Bébé Garga du la ko may. Bib Diop musul dégg muñal, waaye boo changé wul bëre bi di nga ko dégg. Ndax Bébé Garga da laa gën a daaju ba pare sàcc la doole. Bébé Garga, bu dee da ngaa xeeboon Bib Diop, nee naa la sew diis la. Bébé Garga nekk ki nga xamante ne mooy ndaama la. Ndaama yëgul njool, waaye njool faalewul ndaama. Ñoom ñaar jàppante nañ ca kaw. Nengeñ bi bu yàggee dañoo war a arbitre daa war a tas combat bi, sifflé waat. Sifflé na lu ma la waxoon. Bu nengeñ bi yàggee dañuy si arrêté combat bi. Arbitre sifflé waat na, arbitre sifflé waat na. Ay waay, bàyyi leen bu ma liggéey. Diggante Bébé Garga ak ki nga xamante ne mooy Bib Diop. Bébé Garga moo ñu woon ginnaaw, Bib Diop lañ jàkkaarloo. Mbokk yi, yéen ñi ñuy suivre à travers Albourakh Events, nee naa leen pël bu rafet ak yéen du yomb. Dee leen ñëw fi yokk abonné yi, bës kolos bi. Lépp lu ngeen bëgg rek ak nu ngeen ko bëggee, noonu lañ leen koy wonee. Lépp lu jëm ci làmb, ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Ma ànd seeg Babacar. Babacar, Bib Diop cokkaas na.
Bal gannaaw bañ demee mi daa ñëw, ñaari mbëri suuf la waat naan ndoxaat. Cadreur yi fomp objectif yi, waxkat di daal di noppalu, ñu daal di ñëwaat diggante Bib Diop ak Bébé Garga. Di leen fàttali Bib Diop ma bàyyi ko Basco Sow, Bébé Garga bàyyi ko école Balla Gaye. Attention, Bib Diop sànni crochet, attention, luy dem dël na, daje na ñoom ñaar. Ñaari bërekat lañ, bal na ko Bib Diop, bal na ko, da koy dóor tàkk, bañ na. Bébé Garga plaqué na ko, mu bañ. Jàppante na ñoom ñaar, lii mu jeexalul lamb ji. Ñaari bërekat la, dañoo mën a bëre, lii lu jeexal lamb ji. Ndaysaan, Bib Diop ak Bébé Garga ñu ngi noonu ñoom ñaar.
Bib Diop champion la.
Bib Diop champion la, ndaanaanu lamb la.
Bébé Garga ndaanaan la.
Mais Bébé Garga tamit ndaanaan la. Muy ñaari xale yëpp, kenn ku ne si ñoom ñaar ndoxtu bëri daa nekk ci yow. Moo tax combat bi mënul yomb. Ñëpp ne woon nañ ñi mooy dàq ci lamb ji, mais mooy dàq ci lamb ji ndax ñaari bërekat lañ. Ndaysaan.
Jërëjëf mbokk yi, kookoy Babacar. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu. Bib Diop mu ngi xool arbitre bi lu muy wax ak moom. Rokkos kaane tëmbal, looloo yóbbal bi, loolooy siggil ma lay seen, da koy dugal ku ci suuf, loolooy siggil ma lay seen. Ndeysaan, diggante Bib Diop ak Bébé Garga, combat bi métti na. Ñaari xale yi am jom la, ñaari xale yi am ambition, ndax xam nañ ne lambu fola, waaye ku daanu rus. Diggante ñaari xale yi, mais lambu amee dégloo du neex. Bëre leen fii, lu ne mun na fee am. Ana kele lambu yi, lu ngeen jàngoon ca école ba wala écurie ba? Arbitre sifflé waat na, dañoo sonn. Avertissement verbal lay doon wala Bib Diop, avertissement pour Bib Diop. Songu na ko, da koy jeexal. Lii lan la? Bal na ko, bal na ko, mu bañ. Waa Bébé Garga, lu muy def ni yéen? Jël na avertissement. Laay lay la la e Bib mi kaful de, Bib mi neexul deret de. Lii lan la? Man Bébé Garga mi, ay waay, mu ngay tekki sengoor ya. Bébé Garga, mbaa doo may sëriñ bi aw lay? Mbaa dina la waxuma la woon lii? Ah, mbaa sëriñ bi dina ne waroo woon tekki sengoor yi? Bébé Garga, lu la dal sëriñ bi tey jii di nga xam ne ñu ngay lewaatoo. Ñu ngay lewaatoo ñoom ñaar. Bébé Garga, am na kuy laajte ndax dafa bëre ba pare wala mooy bëre.
Garga mooy bëre nii ak ki nga xamante ne mooy Bib Diop. Bébé Garga dugee jógee si défaite. Bib Diop musul dégg muñal. Maanaam combat baa ngi noonu ci diggante ñaari xale yi. El Hadj Mouhamed Niane nee na pël kese. Waaw, xale yi nee nañ pël rek la ñuy topp. Man yéen rek laay topp. Nee naa leen lépp lu ngeen bëgg rek ci làmb, ñëw leen Albourakh Events. Image leer yu rafet fii rek ngeen koy amee les gars. Loolu la Yàlla dogal. Nee naa leen teel a nangu day oyofali duma. Diggante Bib Diop ak ki nga xamante ne mooy Bébé Garga. Bi ba da ngeen di xeex jeexal ko wala ngeen di naxante ba tey lamb ji?
Lamb ji mënut a yomb. Ñaari technicien lañu. Kenn ku ne ñoom ñaar na nga nekk espoir lamb, lamb daal lay yaakaar. Kenn ku ne bëgg a teg benn pas ci kanam, moo tax kenn ku ne du bëgg a may moromam dara. Mais gis nga ki nga xam ne mooy Garga, jël na ko, wàcc na di ko jël. Bib Diop bañ na, jaral takk ba ne waa nañ ngemb ñoom ñaar. Bib Diop day xool, da koy xool Bébé Garga. Saa yu daw di ko sàcc rek, da koy day gis dañ naaj daje ñoom ñaar. Moo tax combat bi daal mu yomb, mais bi jeexee fii Bib Diop dina am ndam, ndax ñaari adversaire avertissement yi nga xamante ne nii moom la arbitre bi tegalee ki nga xam ne mooy Bébé Garga, ginnaaw bi mu joxee Bib Diop benn avertissement ba pare. Mais ñu ngi noonu.
Ndeysaan, kookoy Babacar. Babacar ndeysaan wax na lu am solo, wax na lu am solo si diggante ñaari mbëri. Ndeysaan, diggante Bib Diop ak ki nga xamante ne mooy Bébé Garga. Arbitre sifflé waat na, temps bi jeex na, kon dañuy match nul. Ah, kon victoire pour kan? Bib Diop am na victoire. Victoire de Bib Diop sur Bébé.
Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.